Salaam sama gars yi, ñu ñëw analyse bande annonce tey bi. Kii di Ndiaga Thiam, ginnaaw ba ko Juma Thiam dafay lu ko metti lool, tey nag daa yeewu du ndékki. Jabar ji wax na ba sonn na ne ndékkiwul. Ma leen laaj seen avis ci commentaire yi. Ma Buuba nag, ginnaaw bu mu fanaanee ci kii di jabaram mooy Dieynaba Tall, affaire yi tàng na jër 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 jër, ndax moom mi ma Buuba papam ci boppam nee na ko waroo fa woon fanaan. Yaay Dieynaba Tall dal ci kaw Dieynaba Tall ne ko Dieynaba Tall kii waru fa woon fanaan. Yéen a gën a xam Marème Sall tamit du nangu loolu. Fii la taxaw xas ma Buuba ba mu bëgg a ràpp ne ko yow waroon fanaan kër tëgg, mais ma Buuba tontu na ko, nee na ko gi nga tëgg yooyu ngay wax ñoo ma yoral lu ma gën a amal important ci sama vie. Hee, lii nar naa tàng de ba fu muy mujjee du neex. Ba léegi ci biir famille Marème Sall, moom wax na kii di yaayu Salimata ne ko Salimata léegi ab géwél lay fréquenté, maanaam Paco. Yéen ñëpp xam ngeen Paco ni Paco géwél la, te ñoom seen famille bëgguñu beneen xeet rax leen. Moo tax it wax na ko ki nga xam te ne mooy yaayu Salimata, te yaayu Salimata ba mu demee ci kër ga tamit xas na Salimata, wax ko lu ko neex ci kanamu papam, mais mujjul fenn. Papa ji waxul, papa ji yaay ji la jàppale. Yéen a ma gën a xam. Ah gars yi, surprise am na de. Kii di Juma Caam ak Kheucha tasewaat nañ ne tasewaat nañ. Xaw ma ndax dinañ juboo am duñ juboo. En tout cas daal, wax leen ma seen avis ci commentaire yi, te suba incha Allah à partir de 19h30 lépp dina leer.